Seen temu xibaar, mbokk yi, nuyu leen, ziar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar, président animateur. Mbokk yi, ñi ngi jot yi yenn xibaar ñu ne foofee ci diwaanu Mbàkke Bawal, manifestant ña ngi fa jàkkaarloog, ña ngi fa jàmmaarloog takk der yi ba jamono ji tàng na jëpp. Sunu correspondant kana fa teewal di Njaga Bey la. Waaw Njaga, bu fekkente ne yaa ngi ñuy dégg, foofee ci Mbàkke Bawal lañu fa dégg ni mu di xibaar bu fa wàcc, mu di manifestant yi jamono ji ña ngi fa jàkkaarloo jàmmaarloog takk der yi ba mu metti lool. Ndax mbir yi ma ngi ci dikkaat ba xam xibaar boobu wér na am déet?
Waaw Ablaye, actuellement may wax yow nii, man maa ngi biir Mbàkke Bawol. Gars yi ñu ngi biir marché Mbàkke jàpp wuti lycée. Ba rond-point Touba fépp ko waa Touba ñu ngi dox di ñëw wuti Mbàkke. Gars yaa ngi taal pono yi, police yaa ngi door ak lacrymogène. Actuellement may wax yow nii, wax dëgg yàlla, oto yi rond-point la ñu am, benn élève du dugg ñibbi. Li may wax yow nii, maa ngi ànd ak ay xale jigéen ak ay góor yoo xam ne ñoo ragal, ñu ngi jooy sax.
Ndeysaan.
Pour ma sauver leen ñu mën a dox dem ba fii pour ñibbi.
Kon daal jamono ji ku nekk Touba war jëm Mbàkke wala nga am yëngu-yëngu, mën nga leen wax ñu gën a toog bam dal, parce que foofu jamono ji tàng na.
Waaw, tàng na te amuñu leen dugg. Actuellement wax yow ni ñu ngi nii di dox pour ñibbi. Te aussi police yi sax ñoom ñi nga xamal ne yéen élèves mën ngeen dem. Wax dëgg yàlla, man police bi romb naa ko léegi, mën nañu mën ngeen a dem. Élèves dañoo ragaloon jéem rek, mais mën ngeen a dem. Mais ñu ngi nii dox nag moom di jëm romb yi di ñibbi, mais élèves waa Touba fi mu ne ñu ngi dox bu baax di ñëw jëm si biir Mbàkke. Te gars yi ñu ngi gën di taal ak sànni xeer, police yaa ngi doon rakk ma sëñ.
Mais ndax am dafa am ñu jóge Touba di dugg ci Mbàkke?
Am na bu baax, gars yi ko dox biir Mbàkke bu baax, Mbàkke Touba yi gars yi ñu ngi yëngal bu baax.
Nga ngir bëgg a bokk dañuy bëgg a bokk ci manifestation bi ngir mën koo defee Mbàkke, xam nga duñ ko mën a defee Touba.
Waaw, loolu am na bu baax a baax. Aussi ñu gis ne benn place bu ci Mbàkke Bawol tey muy marché bi fépp, ñëpp ñu naan tëj seen place. Marché kat yi rek ñoo nekk ci marché bi ak kii. Ak gars yi nga xam ne ñu taal ko ne yéen sànni kër xeer yi. Te tey xam ne marché waroon na am, waroon nañoo bàyyi benn élève bu jàng, ndax élève fi mu toll am élève yoo xam ne tàggoo nañu seen sago, ñu ngi tiit ba. Xamatuñ quoi, ñu ngi jooy, sonn nañ lool.
Kon daal jamono ji yow li nga bëggoon moo di élèves yi ñu bañ leen a bàyyi ñu jàngi ba keroog situation bi daal, ndax lii wóorul.
Waaw, wala ñu téye leen ci école yi ba affaire yi jàll, ñu doog leen a génn, ndax affaire yi fi mu toll nii mooy loolu. Gars yi police bi sànni rek biir élèves yi lépp la affaire yi dugg fi mu toll nii rakkal ba tey. Man mi wax ak yow léegi moo ko tàggee laal na sama bët yi tuuti sax, mais garaaw.
Waaw, mais ndax école yi, maanaam élèves yi jamono ji génn nañ wala am na ñoo xam ne nga fay nekk jàng ba léegi, wala ñëpp génn nañ école yi?
Non, am man bi may génn école am na ñoo ko bàyyi ñu jàng.
Am na ñoo fa bàyyi ñu jàng.
Ñi nga xaay wàcc nañ moom, ñi nga xaay wàcc nañ, ñu ngi biir Mbàkke, amuñu leen léegi dañuy obligé dox. Kon ci Mbàkke man li ma waxee maa ngi si yoon ndox di rond-point.
Jërëjëf.
Mais daal Mbàkke wax dëgg yàlla dafa ci moom.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ñoo ko déggandoo, mooy situation boobu nekk Mbàkke Bawol. Kon képp koo xam te ni jug nga ngir dem foofu ca Mbàkke Bawol, wala nga jóge Touba jëm Mbàkke Bawol, wala nga jóge Mbàkke Bawol jëm Touba, nga daal di taaxeerlu tuuti rek ba mbir yi gën a wàññiku, ndax foofu ca Mbàkke Bawol xibaar yi jot léegi mu di tàng na jëpp.